Ndax Sëñ Tuubaa léppam leer na. Ci misaal rek, tey suñ jamono ji boo seetloo ki ñuy tudde sëriñ ak amub sëriñ masalan, wutub sëriñ rek, wutub sëriñ, kenn ku ne ci nun mën nga jébbalu nga fenn. Waaye boo seetloo nun taalibe yi, nit ñuy tànneeb sëriñ lu xormu la. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne sëriñ moom mooy ki ëpp li ay taalibe, kooku la ñuy seet fa mbooloo ma gën a bari, coow la gën faa bari. Nu mu dajalee mbooloo moom sa yoon du ci ne, ndax moom sëñ ba aw meloom sa yoon du ci ne, mooy mbooloo mi ne bari rek moo tax ma jébbalu ci sëñ bi. Am ñoo xam ne dañuy seet ne kii yor na situation àdduna bu baax, moo yor na ay kër yu rafet, yor oto yu rafet, nga xemmeem ko ci loolu jébbalu ci moom. Noonu la ñuy tànnee ab sëriñ. Am na ñoo xam noonu la ñuy tànnee. Am ñoo xam ni moom fuñ mën a dabe seen bànneex bi dañuy wër. Am sëriñ soo xam ne moom ayaluñ dara, araamuñ dara, boo ñëwee moom loo neex rek nga nekk ca. Ñoom it luñ mën ci dab sa bànneex ñu ngi koy def ñoom sëriñ sax. Bu ko dee am na ñoo xam ne ñooñu la ñuy wër, nga xam ne noonu la ñuy tànn sëriñ, mooy fu ñu gën a mën a dundee seen bakkan rek. Mi ngoog loolu jur nag ay jikko yu doy waar ci dangay gis fi ne li ñuy wax xeetu yëngal. Loolu am na nit koo xam ne li yitte mooy am ay taalibe. Damaa gis sëñ Mbay Jaxate da cee wax wax ju am solo. Dafa wax ne ku jug ngir wutu nit asal bokkul ak ka jug ngir di daw nit, li le buute la. Di am am lu as ndiine ngir bëggu nit akuk jur, li leeg moy la ak sànku la. Royal yow gaa ña daa nëbbu diine ku yiw, te bul feeñu ngir bëgg kenn topp la. Gaa ña dëgg-dëgg dawuñu bëgg kenn topp la. Wax ne sax li ngay sange say kem du wërsëg wu yaa, du mbooloo, du ab juddu, lii far ko xam. Ci ab yar akuk dëddu ak jëf ju yiw la nit daa rawantee ka sangay kemam. Lu dul Yàlla, Yàllaa ko gën dëgg yow. Wutal Yàlla moo gën di wut ay mayam. Ay mayam mooy nit ñi, xeet yeeg wërsëg yi nga am ci àdduna yëpp. Da ca teg sax ne karaamaake xar baax ak i xam-xam ak alal dog nañu nit ñu fonkoon a dem. Am ñoo xam ne seen yitte mooy ay kar baax, maanaam sëriñ bi ñu tànn di ko jëblu ci moom mooy sëriñ boo xam ne day defi xar baax. Moo xamu fu mu ko jaare nag, moom mën na ko jaare ci leer, leeru Yàlla, waaye mën na ko jaare ci leeru lëndëmu seytaan itam. Waaye loolu sa yoon ne ko ci, nay def xar baax rek ñu naan lii moo ko def, dogg na fii, wax na fii nangam. Sëñ Mbay Jaxate wax ne karaama ki xar baax ak i xam-xam ak alal dog nañu nit, yooyu yëpp dañuy dog aw nit ñu fonkoon a dem. Ña daa naaw a kay dox di wax looy garab, ku ciy seeru boppam mbiram farfayam. Di dox cim ndox ak jàpp suuf si taxañ ak ay sël bu aw nit du may nit ngërëm. Li lay may ngërëm muñ lewet aw ndigal, di jéggal ku lay moy te far ko yërëm. Balaa Yàlla mee dénk jaamam ba lëf, dafay génne duniyaa bu wér cib xolam. Bayit yu am solo yi Sëñ Bay Jaxate wax. Kon loolu lépp am na tey ji nga gis ñoo xam ne itam sëriñ bi ñuy jébbalu fi ne tey mooy koo xam ne dafa mën a lijjanti ci nguur gi, nga xam ne boo demee police mu mën la faa génne, wala mu lijjanti la ba dox sa digganteeg takk der yi. Loolu am na ñoo xam ne loolu lañ jàppe sëriñ. Nit ñi sax gis nga dañuy wax tey naan sëriñ bu la mënalul fii dara ci àdduna, ci sa diggante nguur geeg problème yi nga def ci tribunal la yooyu, du la mënal fee dara. Noonu lañ koy natte. Kon yooyu yëpp dangay gis ne kon wàllu ak wutub sëriñ, du ma wax ci ay sëriñ, sëriñ si boo su ma yéene wax seen mbir, waaye damay wax rek wutub sëriñ ni ñu ko daa defee, foofu lay tàmbalee. Loola fi mu ne tey nii lañ ko déggee noonu xeet yi nii. Waaye nag Sëriñ Tuubaa ndax loolu la digle ci wutub sëriñ, am na anam gum ci digle. Daa wax ne moom Sëriñ Tuubaa: waxtabirir rijaala qabla soxba, wala tusaaxib xumuran aw daa raxba, wala takun multafitan li kulli man raaytahu yushbihu cheykhan fi zaman, fa laysa kullu ma tara mudawwaran kaakan, wa laysa kullu daw in qamara, kalla wa laysa kullu ma in salsabil, wa laysa shahdun mithla saabin ya nabin. Sëñ Tuubaa daa wax ne boo bëggee wutub sëriñ, da ngay nattu gaa ñi ngay sëriñ si ñi nga bëgg a jébbalu. Boo leen xamee ne diw ak diw laa tànn, da nga leen di nattu ñoom. Ni nga leen nattoo mooy da ngay xool fu ñu toll ci àdduna, maanaam wala tusaaxib xumuran aw daa raxba, bul ànd ak, dégg nga am, ab dof, bul ànd ak koo xam ne yitte mooy àdduna, xemeem te bi àdduna rek moo fees xolam. Li ko waral mooy sëñ bi daa wax ne ndax Ne bul jàpp ne lépp lu képp kuy nuru ab sëriñ rek ab sëriñ la. Wala takun multafitan li kulli man raaytahu yusbihu shaykhan falaysa kullu ma tara mudawwaran kaakan. Du loo gis mu kutumbalu rek fi ne aw miskit la, mën nga ko jël mu diw doj. Du ceegee ndox moo gis rek ndox mu neex la muñ mën a naan, mën nga jël ndox mu wex xat am posen masalan. Wala tusaaxib in aradta suxba la shafahin wa aw xasadin aw raxba. Maanaam koo xam ni xel ma daa dese, wala koo xam ne jàngoroy xol la am, mooy kii keñaan ak bëgg àdduna yi ni demee, yooyu yëpp nee na bul ci ànd ak kenn. Wa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid. Koo ci gisit yitteem di gën a nekk ca kaw nit ñi, mooy bëgg a féete kaw ñëpp, mooy amug rëy ci gàttal rek. Koo gis mu ànd ak moom it mu mel noonu it bul jébbalu ci moom. Fa daahu yaa murid, nekk fa ñukk. Wa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid. Aywa, da ca tegoon ne isbaana jahran annama suyuuxu hada zamani julluhum fuxuuxu. Jamono jiinu ne li ci ëpp ci sëriñ si ay fiir lañ yoo xam ne àdduna lañuy dakk, la ñuy wut. Te loolu lu am la. Am na ñoo xam ne masalan sama classe gi, Sëriñ Tuubaa ñorul leen, seen bopp leen ñor. Sëriñ Tuubaa danañ ko wax, duñ nangu ci wax dara di attan cee fa xeex, waaye dañoo xam ne Sëriñ Tuubaa mooy seen source wërsëg. Lu gën nit ñi gën a fonk Sëriñ Tuubaa, seen affaire gën a baax. Lu nit ñi gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, seen affaire gën a baax, ndax dañ leen di fonk, di leen jox addiya, di leen jox teraanga, ñuy dund ci sëñ bi. Ñooñu commerce ci lañ leen amee di gën. Sëriñ Tuubaa mooy commerce bi gën a dox ci jamono. Moo tax du jege ni maanaam, moo tax ay fiir li sëñ bi wax ne fiir xëy na jamonoom la ko woon, waaye jamono ji la gën a bari. Loolu teg na ci yu bari bari, wax na ne wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riasatin bila tasadduri. Bokk nañ ci meloy sëriñ soosu mooy nee na seen yitte mooy nekk ci kanam, jiite nit ñi, te loolu sax duñ ci am benn complexe, dara du leen ci naqar, dañ koy def ci anam goo xam ne ci njémmeerlu. Walam yu mayis bayna fardin wa sunan, te duñ xàmmee farata ak sunan, mooy jànguñu dara, xamuñu dara. Te sëriñ mën naa sax, man jàpp naa ne sax sëriñ bi maanaam bu jàngut xam-xamu diine war naa mën a am xam-xamu baatin, li sëriñ boobu wax ci waykat bi. Waaye ji sibul waraa li mujjewul fitan, mooy du yem ci loolu, day xëcc nit ñi jëme leen ci ay fitna. Waxtu wu ne mu nga nekk ci yëngatu ak kër kër joo xam ne lépp coono bu àdduna kese la te dara njariñ Yàlla lu jëm ci Yàlla amu ci. Sëriñ Tuubaa nag dafa wax ne wal taxdaru soxbata kulli faasiqi, képp koo xam ne itam ab saay-saay la, nga xam ne day jëf, ndax ci lislaam am na yoo xam ne ku koy def dañ lay tudde faasiq. Faasiq mooy kuy def yenn mooy Yàlla yi, donte xam nga ne li Yàlla bëgg ko sax, waaye nga def ko pare sax ca di ko def, loolu dañ lay jàppe faasiq. Isaaka bil muridi xayru laiqi, ab murid li yellut ci moom mu ànd ak saay-saay. Kon sëñ bi leeral nañu boo demee ba war a tànn ab sëriñ fan nga war a tàmbalee. Yaa ngi dégg, foofu la ñuy yemale waxtaan wi tey jii bu soobee Yàlla. Bi ci topp danañ leeral sëñ bi nga xam ne moom lañ war a jébbalu, melo ya ci sëñ ba wax bu soobee Yàlla, ak itam kañ nga ko war a topp, ak fan la wax la sëñ bi wax ne buñ ci àggee da nga ko war a, da nga am ne ko fa ñukk dem seeti keneen. Loolu lépp suñ sëñ Tuubaa wax na ci, wax na itam xeeti sëriñ si ñi nga xam ne jàngale kese mooy seen mbir, ak ñi nga xam ne maanaam dañ ci boole di yar ak neeneen ak neeneen. Kon ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jégalu bu baax a baax bu fekkee njuumte am na ci. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.